Gora, est-ce que seetaan nga CAN bi du début à la fin?
Waaw, seetaan naa ko.
Seetaan nga ko. Sénégal kan la dajeel quart de finale?
Sénégal kan la daje quart de finale, xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Match bi moom ah. Final rek laa seetaan.
Xanaa seetaanoo CAN bi du début à la fin?
Final rek laa seetaan.
Final nga seetaan.
Waaw, moom rek laa soxla daal.
Waaw, numéro 6 su Sénégal kan nu mu tudd?
Xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Yow loo xam ci match bi kon?
Match bi gagné nañu, jël nañu coupe bi. Waaw.
Lu la gën a neex ci coupe bi?
Waaw, li ma gën a neex ci coupe bi. Waaw. Sëñ Mountakha rek. Waaw.
Sëñ Mountakha.
Waaw, moo ñu jig. Sénégal ñëpp.
Mooy Jaajëf, yow nga ni seetaan.
wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Moom rek laa ci am.
Ok.
Waaw, delloo ziar, naka jàmm ji?
Naka yite, am nga jàmm?
Tawfeex rek.
Tur bi naka la?
Lamine Seck.
Lamine mécanicien.
Waaw.
Lamine, seetaan nga CAN bi première match ba final?
Waaw.
Ah. Noo ko dundee?
Ah, xanaa kontaan rek kay. Xanaa gars yi moom di leen féliciter rek. Waaw, ndax lii moom gars yi musul am Sénégal moom.
Waaw.
Comme que lu fi musul am la moom, tey ñu gis ko. Ñuy kontaan ñun ñëpp.
Waaw kay Lamine, comme que seetaan nga match bi du début à la fin, première match ba final. Léegi ma lay laaj, Sénégal kan la, ban équipe la dajal quart de finale?
Non, Pele ñaa ngay indi nii nag instant yii nii.
Ah.
Pele ñaa ngay indi nii.
Non, du Pele ñaa.
Waaw.
Xanaa seetaan noo ko yow?
Non, match bi mën naa kaa seetaan sax, mais xam nga ni may concentré woo si mécanicien bi bokkul ak ni may concentré woo si football bi.
Yow xanaa doo sénégalais?
Sénégalais original la.
Waaw kay.
Première match bi laa jënd maillot. 15 000 francs.
Ah.
Waaw.
Léegi numéro 6 Sénégal kan la?
Non.
Ah.
6. Saliou Ciss. 6 la, 6.
Saliou Ciss.
Non, du Saliou Ciss de.
Kan la?
Nu mu tuddati sax? Mendy ah.
Kan? Déedéet, yow kan la?
Du Mendy.
Déet, yow kay laay laaj.
Non, kon fàtte naa ko de.
Yow fàtte naa ko.
Fàtte naa ko.
Ah.
Mendy la.
Mendy la.
Mais ñaari Mendy fa nekkoon.
Ñaari Mendy kan?
Mendy góol.
Ah.
Ak Mendy 6.
Ah, Mendy 6.
Waaw.
Mendy ban poste lay football?
Non, milieu terrain.
Ah.
Waaw, moo nekk si 6 bi di safal.
Ah.
Yenn saa bu jox gars yi dem, waaw, yaa ma gën a xaw.
Jaajëf, jaajëf. Fekk bi naka la?
Cheikh la, Cheikh Samb.
Cheikh.
Waaw.
Cheikh, seetaan nga CAN bi du début à la fin?
Waaw, seetaan nañ ko baax.
Ah, kan mooy sa joueur ci équipe nationale?
Non, man. Man Ismaïla Sarr mooy sama joueur.
Ismaïla Sarr.
Waaw, Ismaïla Sarr.
D'accord, bu ma la doon laaj Sénégal ban équipe la dajeel quart de finale, loo may wax?
Quart de finale.
Waaw.
Sénégal Guinée équatoriale lañ door.
Guinée équatoriale.
Waaw.
Demi finale.
Demi finale ñu door Burkina Faso.
Ah, ban joueur mooy sol numéro 6 ci équipe bi?
Si équipe bi Nampalys.
Ah.
Nampalys.
Nampalys Mendy.
Nampalys Mendy, waaw.
Mooy sol 6.
Waaw, mooy bot 6, waaw.
Ah ok, d'accord, merci beaucoup, maa ngi lay ziar aussi. Kan ak kan moo dugal?
Kan ak kan moo?
Dugal.
Da ngeen may fay.
Waaw.
Da ngeen may fay.
Non, wax ñu kan ak kan moo dugal. Comme que yaa ni seetaan nga ko.
Seetaan naa ko.
Waaw kay.
Da ngeen may fay.
Yow grand, est-ce que Ah, ak kan?
Ismaïla Sarr dugal na di. Waaw, jeex na.
Ah.
Ma dolli beneen.
Waaw.
Ah, ak ki ma xam Gana Gueye, kii daal am nañ ko ni moo dugal, mais nag man kee laa Bamba Dieng.
Ah.
Laa gëm ni moo dugal.
Ah.
Waaw.
Waaw, d'accord, yow grand, est-ce que yow bokkoo ci ñi doon wax ne Aliou Cissé xamul dara?
Man ëpp naa def, xamul tax.
Ah.
Xam nga Aliou Cissé benn côté faa ñu critiquer ko.
Waaw.
Parce que benn instant xamuñu woon fu mu doon def, c'est vrai.
Ah.
Commencement bi.
Waaw.
Xaw na réer ci classement bi.
Waaw.
Mais dafa dem ba retrouver wu, loolu day am.
Ah.
Day nekk ci mbir muy soox, finalement nga dem ba mu dox.
Waaw.
Ba mu yaatu. C'est sa coobare lay doon. Waaw, kon nag ñu ngi koy santaat bu wér a wér a wér a wér a wér.
Waaw.
Te nag nañ bàyyi, parce que tamit xam nga am na benn journaliste bu wax lu doy waar. Daana Aliou Cissé mooy premier adversaire u Sénégal.
Dégg nga li Dégg nga li waa CAF wax?
Loolu doy waar. Ñu
Nee na match Égypte yi dañoo jege final bi, nee na dañ koy remporter, dañ koy fubalaat lundi prochain.
Loolu mënta ne.
Ndax lan?
Wéyee na mbuus.
Nga ne bu ñu nangu si waatee coupe bi nag? Nooy def?
Koy jël?
Nooy def yow bu ñu ko Waa CAF bu ñu ko jël si waatee.
Kan mooy jël coupe bi? Kaa fi ngeen dugg ci réew mi fii naan nañ yësu coupe.
Waaw.
Dootuñu ko def.
Looy def yow?
Dañuy leen jaay suñu bakkan.
Ah.
Mani.
Waaw.
Dañu jaay suñu bakkan.
Ah.
Loolu dafa leer.
Yéen coupe bi moom, coupe bi ko moom.
Dem coupe bi Sénégal ko moom di.
Ah.
Wax ma leen waaye sëñ bi, yow da ngaa baax rek quoi, yéen ma laaj yow.
Asu, noo dundee CAN bi?
Ah, CAN bi neexoon na torop.
Ah.
Waaw, kontaan nañ torop nag.
Est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs ci équipe bi?
Ah, Bambali.
Bambali men. Aywa.
Nampalys.
Waaw.
Bamba Dieng.
Waaw.
Sadio Mané.
Aha.
Kouyaté.
Aha.
Ak Koulibaly.
Kan mooy sol numéro 6 Sénégal?
Numéro 6. Kii la. Déedéet, est-ce que du Nampalys?
Ah.
Nampalys Mendy.
Yow, kan mooy sol numéro 6 Sénégal?
Nampalys Mendy.
Ku la ko wax?
Dama ko xam.
Kan mooy sol numéro 7? Waxal ah.
Non, 5 xam naa ko.
7, 7.
Non, xaw 7, 7.
Ah.
7 moom xaw.
Xanaa seetaanoo CAN bi?
Waaw, seetaan nañ ko, mais joueur bi dañ ñoo yóbbu woon. On n'avait pas le temps de regarder les numéros.
Ah.
Ouais.
D'accord, léegi yow ma laaj la. Sénégal kan la dajal quart de finale?
Quart de finale.
Guinée bi, Guinée équatoriale.
Ah.
Guinée équatoriale.
Ñaata la ko dóor?
3-1.
Merci beaucoup à vous, kontaan naa trop. Liñ doon football lan la?
Li ñu football.
Ah.
Wax dëgg Yàlla moom mooy coupe bi rek.
Coupe lan?
Ah, yaa ma gën a xam.
Monde wala Ligue des champions wala lan?
Non, moom loolu mooy coupe d'Afrique la leen football.
Ah.
Coupe d'Afrique.
Coupe de Waaw, coupe d'Afrique.
Afrique. Waaw.
D'accord, Sénégal kan la dajal quart de finale?
La day quart de finale. Daa mel ne Cameroun la.
Ah.
Cameroun.
Cameroun la dajal quart de finale.
Waaw.
Ah d'accord, yow Sénégal kan la dajal quart de finale?
Quart de finale Guinée équatoriale.
Guinée équatoriale.
Oui.
Kan ak kan moo dugal? Ah.
Kan ak kan moo dugal?
Xool fii, xool fii nga wax, kan ak kan moo dugal?
Guinée équatoriale, Sadio Mané moo dugaloon dernier bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Ismaïla Sarr, oui, ak kii.
Ak kan?
Ismaïla Sarr.
El Hadj Diouf dugal?
Non, El Hadj Diouf.
Ah.
El Hadj Diouf, waaw, El Hadj Diouf mooy carrière am jeex na.
Ah.
El Hadj Diouf carrière am jeex na.
Ah.
Waaw.
El Hadj Diouf kay. Numéro 6 Sénégal, kan moo koy sol?
6, Gana.
Vous appelez. Comment vous voyez la CAN en Afrique?
La CAN en Afrique. La CAN en Afrique.
Le Sénégal a remporté la Coupe d'Afrique. Comment vous le voyez?
C'est une grâce.
Hein?
C'est une grâce et ça se mérite. Ouais. Parce que Dieu les a fait faire les épreuves. Hein? Toutes les épreuves qu'ils ont fait, combien d'années ils cherchent la coupe, ils partent à la finale, mais ils tombent. Malgré ça, ils ne se sont pas découragés, n'est-ce pas? Alors, ils ont cru en Dieu et Dieu les a fait gagner.
Léegi yow mën nga maa limal juróomi joueur ci équipe nationale?
Yee, foogo nag moom.
Ah.
Gana Gueye da xam na ma ka.
Waaw, ak kan?
Ak kan sax?
Ak kan?
Sadio Mané.
Ah, ak ñaar, ak kan?
Kii Koulibaly.
Eh, noppi yow, génn ci yow. Ah, Koulibaly ak kan?
Yow yaa ngi ma télévisé.
El Hadj Diouf ak kan? Ah.
Ak El Hadj Diouf.
Ii, ak kan, waaw. Ak Coly, Ferdinand Coly.
naka? Ferdinand Coly.
Ah. Kan? Naa Poli ci équipe bi la bokk. Day jouer pari foot yow.
Man dama jouer pari foot kay.
Mos ngaa jàpp?
Laaj nga ma lu garaaw nag.
Mos ngaa jàpp ci pari foot?
Est-ce que mos naa si jàpp sax?
Ah.
Gëwuma ko de.
Mos nga ci perte?
Loolu du question.
Ah.
Perte lañ dëkk.
Ah. Mosoo jàpp ba nga dalee jouer ba tey?
Ba léegi nii.
Yow nag?
Non, man du ma jouer pari foot.
Doo jouer pari foot. Léegi est-ce que seetaan nga CAN bi du début à la fin?
CAN bi, final bi rek laa seetaan nag.
Mais lu tax yow xanaa doo Sénégalais yow?
Ankay.
Ah, du tax doo seetaan match bi?
Mais nationalité gabonais laa yor nag.
Ah, Gabon. Ah, Gabon nga dëkk yow. Kon kay doo Sénégalais yow.
Moo tax nag ma ne final bi rek laa seetaan.
Kon supporté woo Sénégal?
Ankay, bi mu jëlee coupe bi.
Numéro 6 Sénégal kan la?
Laaj nga ma lu garaaw. Mais daa mel ni Mendy la sant daal.
Kan la?
Dama xam, mais Mendy la sant noonu.
Xamoo nu mu tudd?
Non, non.
Yow nga seetaan CAN bi, xamoo nu mu tudd?
Xaw ma nu mu tudd. Damay dégg gars yi naan Mendy rek de.
Ah.
Ma jàpp.
Léegi numéro 7 bi nag?
Déggoo li ma wax xanaa, Fall Ndiaga.
Ah.
Xaw ma ñooñu noonu ñëpp.
Ah, xamoo noonu. Yow nag Fall, numéro 7 Sénégal nan la?
Numéro ma non, Sénégal amul, ñoom seen numéro ay 15, ay 20 yooyu la.
Ah, Sénégal am na numéro 7?
Non, non.
Ah.
Kan mooy numéro 7 bi?
Keita Baldé ban numéro lay sol?
Non, moom da nga naan joueur yi doon football si CAN bi.
Keita Baldé football?
Non, footballul.
Premier match footballul?
Non, man seetaanuma premier match.
Waaw nag.
Non, seetaanuma premier match.
Ah. Lu ñu doon football?
Champion d'Afrique.
Champion d'Afrique.
Waaw.
Loolu la ñu doon football. D'accord. Léegi yow seetaan nga match yëpp? Sénégal kan la dajal quart de finale?
Quart de finale. Man demi-finale laa seetaan.
Kan la dajal demi-finale?
Cameroun.
Cameroun la dajal demi-finale. D'accord. Léegi yow wuy ma, numéro 6 Sénégal kan la?
Bouna Sarr.
Bouna Sarr. Léegi numéro 7 bi?
Bamba Dieng.
Bamba Dieng. Ok, merci beaucoup Mariama, bëgg nañ.
Déedéet, yàggul.
Ñaata at?
4 mois rek.
4 mois.
Waaw.
Kon dégg nga wolof?
Tuuti rek.
Léegi xam nga équipe nationale du Sénégal?
Waaw.
5 joueurs li, wax ma ci 5 joueurs.
5 jours.
Waaw.
Pour lan? Pour kii tur bi wala?
Waaw, tur yi, waaw, 5 joueurs yi.
Waaw, kii la xam, kii Sadio Mané.
Waaw.
Bamba Gueye.
Waaw.
Koulibaly.
Bamba.
Bamba Gueye wala Bamba Gueye.
Bamba.
Gueye.
Ah, Bamba Gueye ak kan?
Waaw, Ismaïla Sarr.
Waaw.
Koulibaly.
Waaw.
Ak kii.
Numéro 6 Sénégal nu mu tudd?
Xaw ma ko de.
Ah.
Xaw ma numéro.
Numéro 18 Sénégal nu mu tudd?
Sadio Mané.
18.
18, Ismaïla Sarr.
Ah, ok. Sixième. Seetaan nga match yi? Match yi Sénégal yëpp seetaan nga ko? Seetaan nga ko. Sénégal kan la dajeel quart de finale?
Quart de finale.
Waaw. Ah.
Guinée équatoriale.
Ah.
Oh, seetaan ma ko de.
Seetaanoo ko.
Final bi.
Numéro 6 Sénégal nu mu tudd?
Six lay de.
Ah. Ah. Nga ni comme son.
Comme son nom l'indique, Saliou Ciss.
Saliou Ciss mooy numéro 6 Sénégal.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. CAN bi seetaanoo ko. Kan mooy sa joueur ci équipe nationale?
Man.
Ah.
Ñëpp.
Ah.
Ñëpp.
Sénégal kan la dajal final?
Sénégal. Naar yi la dajal.
Naar yi ñooy ñan?
Égypte.
Ah.
Égypte.
Égypte.
Waaw.
Kan mooy sol numéro 6 Sénégal?
Numéro 6 moom xaw ma ko moom. Ndax seetaanu ma match bi.
Numéro 7.
Numéro 7 bi tamit xaw ma ko.
Ah.
Xaw ma ko moom.
Liñ doon football lan la?
Final.
Liñ doon football coupe lan la? Ligue des champions wala coupe du monde wala championnat? Ah.
Monde.
Ah.
Monde.
Monde mooy lan?
Ah, monde mooy lépp rek.
Luñ doon football?
Luñ doon football comme.
Luñ doon football, Ligue des champions wala lan?
Waaw.
Lan?
Ligue des champions.
Ah.
Ligue des champions lañ doon football.
Ah, ok, kan moo ko gagné?
Sénégal.
Ok, merci beaucoup.
Bu baax a baax.
Seetaan nga match yëpp?
Xaaral sax ma def ni bi gën a neex.
Waaw.
Seetaan naa ko bu baax.
Ah.
Kontaan nag bu wér.
Waaw kay.
Ndax li tax ma ne kontaan, dañ ñoo jëlee foo xamante ne dafa sori woon trop, metti woon trop ci Sénégal. Lii ñëpp a ko yàkkamti woon. Te ñëpp bëggoon ndam lii ñëw.
Wallaay.
Waaye yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd tamit.
Wallaay.
Ba fi ñuy demaat nii, ñu amaat ci yeneen i ndam.
Ndeysaan.
Mu doon ndam bu ñu jig.
Ndeysaan.
Ak Aliou Cissé mi ñuy wax it.
Waaw.
Ña doon wax wax yi ñaaw yeeg yooyu yëpp, tey jii actuellement ñëpp rigal nañu, xam nañ ne liggéey rek la doon def.
Waaw, d'accord, léegi Léegi parcours Sénégal, boo ñu mënoon a fàttali kan la Sénégal dajal quart de finale, kan la dajal demi-finale?
ndax bëggoon ndamu Sénégal. Quart de finale moom mooy gi xaw ma Guinée équatoriale la xaw ma.
Waaw.
Beneen Guinée boobu.
Waaw.
Dama jàppul bu baax.
Waaw.
Demi-finale mooy Burkinabé yi lañ dajaloon.
Ah.
Si je ne me trompe pas. Noonu la demee.
Noonu la waat.
Dégg nga te
Numéro 6 équipe nationale kan la?
Est-ce que c'est pas Saliou Ciss?
Ah.
Du Saliou Ciss, je pense bien que.
Ah.
Je pense bien que Saliou Ciss. Man xoolal, dama lay wax sama aqulaay taala. Man numéro yi intéressé wu ma woon. Li ma intéressé woon moom mooy na Sénégal di gagné, doomu Sénégal nay dugal.
Waaw.
Kenn daal xam naa ne numéro moo ngi nii. Mooy Mané. Sunu doom jooju. Kooku ñëpp xam nañu mooy diis ba mooy moom mooy patron équipe bi. Mais ñeneen si des yëpp, jàpp ma seen numéro, mais xam naa ay Bouna, xam naa ay Abdou Diallo, ay Ismaïla Sarr 18 beeg. Ñeneen ak ñeneen ñu bëri xam naa leen. Waaye ce qui est l'essentiel, manko bii gars yi manko nii, ànd taxaw nii ci équipe nationale, nañ ko continuer nii, ñëpp dem. Te bu soobee Yàlla yeneen i ndam dina ñëw. Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Ñun nag dañoo toogoon ñu nit suñuy ruq di ñaan pour équipe nationale am dara. Wallahi lazim. Wër na maam Cheikh Rafal bi nga yaakaar. Toog naa ak ay kilifa yoo xamante ne ay murit lañu. Ñu bëgg trop équipe nationale. Di ma ci jox ay ndigal tamit.
Léegi sëriñ yi nga doon xam ne yi daan wax naan Sénégal du dem final ak du dem.
Waaw, mais lii gàcce la.
Ah.
Gàcce la. Ndax ngay taxaw di naan billahi wallahi di ko kitaabu ci alxuraan. Ci loo xamante ne ay fen yi kese. Da koo jarul.
Déedéet.
Gis nga ñi mën dëgg. Wallahi lazim de génnuñu. Ñi mën ñi ngi toog. Man waxuma mën naa de. Waxuma xaw ma de. Waxuma xam naa it. Waaye am na lu ñu Yàlla dénk ñun ñëpp. Te am na ñoo xamante ne ñi ngi toog seen ruk, doon def lu baax, di génnee ay sarax. Sala li tax tourné wul. Am na ñoo xamante ne ñi ngi si rukk bi ñoo ko téye woon.
Jeex na.
Jërëjëf.
Sénégal. Match Sénégal demi-finale, Sénégal joue avec qui, quelle équipe?
Sénégal avait joué avec demi-finale.
Non, en demi-finale. Bay. Demi-finale. Hein?
Oh, j'ai oublié le nom.
Ah, quart de finale donc.
Quart de finale. C'était l'Égypte ou la Cameroun.
Ah, à Sénégal contre Cameroun.
Oui.
C'est Sénégal contre Cameroun.
Oui.
Comment on appelle le numéro 6 du Sénégal?
Non, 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 je connais pas.
de l'équipe de Sénégal, hein?
Je connais pas les joueurs du Sénégal.
Ah, d'accord, merci beaucoup.
Merci.
Sol na numéro 20. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Saa waa lay fay.
Naka moom, tur bi naka la?
Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf. Mbaye Diouf, daa mel ne numéro 20 nga sol de.
Numéro 20, waaw. Numéro 20 laa sol.
Ok, seetaan nga CAN bi du début à la fin?
Waaw, suivre naa lépp kay.
Waaw.
Lépp, dara rawuma ci.
Léegi quart de finale, Sénégal ban équipe la dajal?
Quart de finale.
Waaw.
Sénégal, Cap-Vert.
Cap-Vert la dajal.
Waaw.
Cap-Vert la dajal.
Waaw, Cap-Vert la.
Léegi demi-finale kan?
Demi-finale kii leen dajal, est-ce que du kii Éthiopie?
Éthiopie.
Waaw.
Léegi final, léegi li ñu doon football lan la? Coupe lan la?
Coupe du monde.
Ah.
Coupe du monde.
Ah, coupe du monde la. Numéro 6 Sénégal kan la?
Numéro 6 Sénégal.
Waaw.
Namp la, Nampali.
Ah.
Nampali, Nampali.
Nampali la tudd.
Waaw.
Yow, est-ce que Nampali la tudd?
Sëñ bi.
Krépin ban poste lay football?
Krépin.
Waaw.
Est-ce que du latéral?
Latéral.
Waaw.
Ok, bi naka la?
Moustapha la.
Moustapha. Moustapha, noo dundee mbégte bi?
Waaw, bëgg rek.
Ah.
Dëgg Yàlla, ginnaaw ñu ko doon xaar ay at, Yàlla indi na ko moom, duñ def lu sant rek.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan, yow tey seetaan nga match yi du début à la fin?
Waaw, seetaan naa ko baax.
Seetaan nga yëpp?
Seetaan naa yëpp, waaw.
Sénégal kan la dajal quart de finale?
Sénégal quart de finale ki la dajal Guinée équatoriale.
Guinée équatoriale. Demi-finale?
Burkina Faso.
Demi-finale Burkina. Numéro 6 Sénégal bi kan la?
Nampalys Mendy.
7 bi?
7 bi Keita Baldé.
10 bi?
Sadio Mané.
Numéro 20 nag?
Numéro 20 bi, Bouna Sarr.
Bouna Sarr, très bien. Léegi am na ñu doon wax Aliou Cissé xamul dara, loolu wax ak coach yi waxoon Sénégal du dem demi-finale.
Waaw, ñooñu dañoo bëggoon équipe bi dem rek. Waaw, kenn ku ne sa xalaat ngay joxe rek. Waaw, dañoo bëggoon affaire yi baax rek. Waaw, ginnaaw Yàlla dogal na affaire yi ñëw na daal. Dañuy sant di ko gërëm rek, di ñaan Yàlla yokk. Waaw.
Mën nga maa waxal, mën nga maa wayal hymne national du Sénégal?
Waaw, waaye daa gudd.
Wayal ma dégg, wayal lo ci wayal ma dégg, waxal.
Daa gudd.
Waxal, waxal.
Waxal.
Waxal déet, amul noppi noppi, waxal.
Baissez tous vos koras, frappez les balafons. Le lion rouge a rugi, le dompteur de la brousse. Devant s'était lancé, dissipant les ténèbres, soleil sur nos terreurs, soleil sur notre espoir. Debout frères, voici l'Afrique rassemblée. Fibre de mon cœur vert, épaule contre épaule, mais plus que frères, Sénégalais debout. Unissons la mer et les sources, unissons la steppe et la forêt. Salut Afrique. Mère.